Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Auzu billahi min asheytaan irrajim, wala hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki àdduna, waaye bokki réew mi ñu bokk di Sénégal, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu nuyu ak suñu ziar bi fekk jàmm, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jëlal ci nuyu bi ak ziar bi al Cheikh Mouhamad Dunil Muntaxa, al xalifatul ham li taifatil muridiyya, ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataala baqaahu fiina. Di ci teg mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo ŋànk diine ji ci biir réew mi, bàyyiwuñ kenn. Macha Allah, ñu fas yéene ñëwaat ci leeral yu gàtt rek te bëgg koo fecc ba mu leerit nag ci biir gàttaay bi yëpp, ñu bëgg koo fecc ba mu leer. Leeral yi nag mi ngi jëm ci kàddu yoo xam ne suñ mbokkum jullit mi ngeen di jàkkaar lool ci image bi, moom moo defoon ay waxtaan ne daa amoon ay laaj yum cee laaj, laaj ñu tontu woon ca, amaale woon ca biir ay jubbanti yuñ ci jubbanti woon, mu ne jubbanti googa dug ndëng.
Te dama ni ayaa xaajal muxtaari laa tansa saxbahu wa man yansahum fal madxu madxun murazzau. Moom muy nag déedéet, fal madxu madxun muxattau, parce que murazzau amul ci benn muqaddimaat. Loolu nag maa ngi ciy ñëw di indi leneen lu bees. Kon Sëriñ Tuubaa waxul ni wa man yansahum fal madxu madxun muxatta, déedéet. Sëriñ Tuubaa daf ni wa man yansahum fal madxu madxun murazza. Man nag maa ngi corrigé mbooleem muqaddimaat yi génn yi ñu bind wax ni fal madxu madxun muxatta, corrigé naa yëpp di Sëriñ Tuubaa wax ko.
Dug ndëng. Ñu bëgg ko wax ne ko nag lañ ca waxoon lañ cee wax, boole koog indil la ci ay firnde yoo xam ne yoo kenn mënta dindi la. Mu di bayit yi mu wax ci Muxaddimatul Amdaax, di xasida goo xam ne Cheikhul Xadim xaada lahu laahu maxtaara lahu moo ko taalif, wax ca biir ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu faman yansahum fal madxu madxun muxattaw. Moom nag da ko indi woon, indi ne fal madxu madxun murazzau. Ñu ne ko loolu amul genn xasida muxaddimaat goo xam ne giseef na ko ci, mu insisté ci. Ñu insisté waat di ko xamal ne ko fal madxu madxun murazzau ma seesu ko gis ci genn xasida. Xasidaa ngi goo xam ne Sëriñ Ahmad al Mbuso bii moo ko bind, di xasida muxaddimaat, te ba mu ko bindee ak ren mi ngi toll ci 78 at, 70 at ak 8. Defe naa loolu nag du lu gàtt. Su fekkee xasida gi magulaat magoo ko, waxuma la borom xasida gi, waaye jëmmi xasida gi rek defe naa ne bu la magut magoo ko, ndax 70 at ak 8 ba mu ko bindee ak tey. Xasida googu nag boo demee ba ca biir xët wi nga xam ne ci lañ bind bayit woowu, te mooy bunt bi nga xam ne mooy aroomu daa man kulliya dahra yàkk law, bunt boobu di baabul hamsati, baabul alifi bokk, muy aroomu daa man kulliya dahra yàkk law, ci la waxe ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa saxbahu. Yow sax waman yansahum nga wax, te nekkul waman yansahum, faman la, faman yansahum fal madhu madhun muxatta'u, waaye murazza'u amu ca. Da nga doon laaj firnde nag, firnde ngoog ju leer nañ ñi, ndax xasida gi sëñ Ahmadul Mbuso bi moo ko bind. Bi mu ko bindee ba jeexal dafa wax ne bi qalamil xaqiiril faqiir Cheikh Ahmad al Mbuso bi libni xaalihi Cheikh Mbacke Li asrin baqiina min saani rabihayni xaama 1368 hijriya. Waaw, te loolu mooy 1368 ci gàddaay gi, 1368 nag ba ren di 1446. Loolu soo ko xoolee 78 at la. Kon suñu mbokk jullit, loolu firnde ju mag a mag a mag la. Li ngay wax nag naan Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu maanaam du mën naa am mu bindoon mu raza mu xataw ba mu yàgg mu bind mu raza. Sëñ Tuubaa bokkut ci ñi nga xam ne dañuy bind ba noppi dem ba gannaaw gi muy gis ne mbind ma am nag yàqu. Loolu bokkut, Sëñ Tuubaa bokkut ci ñooñu. Nun nag ki ñuy waxal waxuñu ak yow direct, waaye dañuy waxaale, dañuy waxal ak ñi nga xam ne dañuy déglu say wax, di déglu waxi nit ñi. Ndax yow tonte maanaam tonteesu la ngir convaincre la, waaye dañ lay tontu ngir yàq gi nga bëgg a yàq xelum aw nit. Yow dafa mel ne da nga bëgg a contre Sëriñ Tuubaa ay mbindam ba noppi nag bëgg koo jaare ci di laaj ak tontonte, mel ne koo xam ne ni da nga am ak xinaaya ak conn goo ci sonne ngir bëgg a leeral, fekk du loolu, ak weddi moo ne ci yow. Sëriñ Tuubaa bokkut ci ñi nga xam ne day bind ba noppi toppaat gannaaw nga mbind ma di ca fekk njuumte mu di ko régler. Loolu Sëriñ Tuubaa mbiram ni ko foofu. Moom moo waxal boppam ne yaqi xilaamiyal xata wa sahwa baaqin kafaaniyal hida wal lahwa. Suñu boroom mi nga xam ne moo ma fegal ay noon, fegal ma lépp lu xeetoog folklore, suñu boroom moomu moo fegal samay xalima lépp luy xata ak lépp luy sëhwu. Al xata nag mooy safaanu ak njub, maanaam lu dul ak njub xalimaam du ko bind. Njuum te bu gën a ndaw it xalimaam du ko def. Suñ Musaa naan xalimaam du juum du jaax. Waaw, du juum du jaax. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Waaw, ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madhu madhun muxatta'u. Mbind mi moo la mag, waxuma la borom mbind ma nag. Kon xoolaat ko bu baax, xool li ñu lay wax. Bu dee nag lu jëm ci bayit yi nga xam ne moom ngay insisté naan kenn tekkiwu ko, bayit yi deesatu dugg, liñ ci war a waxees na ko ci. Li wér te wóor te am ba ñëpp xam ko moo di yow dafa am looy gis ci mbir Sëriñ Tuubaa neexut ci sa xol, gëmoo ko ba noppi nga taxaw bëgg a dugganteeg nit ñi ci ay laaj ak tontu ngir bëgg cee sonal aw nit. Te ñi nga xam ne ñoom gëm nañ li Sëriñ Tuubaa wax ba noppi gëm nañ ko, mënoo leen cee déraper lu toll ne tarfatal xay ni. Léegi nag nit ñi ñor sonnati ci di jéem a duggante yow ci wet googu. Dañ lay bàyyee ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom man na kanamam man gannaawam. Moom mooy ki nga xam ne képp ku koy jéem a dingat la lay dal day dal ci sa kaw te kenn du ko yëg, te bu dal ci sa kaw it suñu borom mi nga xam ne moom la àndal du la dimbale ca dal ga muy dal ci sa kaw. Kon bayit yooyu waxi Sëriñ Tuubaa la, ñun ñëpp xam nañ ko, xam nañ li muy tekki. Ñàkk koo gëm nag moo tax yow nga di jéem a indi ay discussion, waaye discussion yooyu ñun génn nañ ci. Li ñu doon waxante yow tey mooy bayit wii di fa man yenn sahum fal maddu maddu mu xatta'u, mbind ngoog ci sa kanam mu wér cëng, moo xam ne ba ko borom bindee ak at mii di atum ren di 1446 ak at mam ko bindee woon 78 at la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.